Ji bis la, bis boo nga xamante ni si yaakaar naa ni ku baax ku ne foo nekk rek ñu baax ñi dinañ la seet si. Ba tax na kon seen màggal gi yàlla na sax, yàlla na yàgg. Li nga xamante ni si moom ngeen ci yaakaar ba di ko defal seen maam, yàlla na yéene ji àgg ci barke Mbàkke ak Mbuso bi. Alaaji Moodu Mbay mii nag di sama rakk, di sama jarbaat, wax ma la ma ne ko nan dem ziyaare ko, dékk ko sunuy loxo, mu ñaanal nu, ndax danoo bokk ci askan woo nga xamante ni si kat ñun yéen rek la ñu yaakaar ak seenu ñaan di tàllal sunuy loxo.
Di ziyaare sunu waajur wi ñu dendal, Serigne Guédé, mu jàllaleel ñu nuyoo bi ci Serigne Omar mi nga xam ne mooy kilifa waa kër Serigne Mbacke Bousso yëpp. Ñu ñëw fi tey ziyaare si ci bis bu tedd bi, ci ku tedd ki ñu koy defal. Ñëw fi ndax sàkku si aw yiw, ñëw fi di doxu mbokk, ndax ñoom ñi war nañ leen a ziyaare si ngir lu bari. Ku xam sëñ Mbacke Bousso ni mu demee ak sëriñ bi rek doy na, waaye jëmmi sëriñ Mbacke Bousso ak ki mu doonoon ak li mu doonoon. Waaye it kër gi nga xamante ni fi la ñuy jëlee kàddu gi, sunu kër nijaay la, ndax Cheikh Abdou Lahad mi ngi nii di sama rakk, ñu bokk Cheikh Abdou Lamine, soxna Mame Bousso, sëriñ Guédé, sëriñ Njaaña. Loolu ab cër la. Am naa ci beneen sama ba sama bopp it nag, ndax man mii it am naa ku ma bokkal lépp ni ma ko bokkee ak Cheikh Abdou Lahad mi. Soxna Njaaña Bousso lañ, soxna Njaaña lañ ko tuddee, woy juru sëñ Njaaña. Yàlla dogal it mën naa ne moonu bindal toqental nun nii, moonu feral it, moonu dal alxuraan it nag, macha Allah. Kon sunu maam la, sunu kër maam lañ ñëw, sunu kër nijaay lañ ñëw, këru yiw lañ ñëw. Waaye sunu sang yi toog muy sëñ Abdul Baaxi ak sëriñ Xaadim. Sëñ Abdou Lahad nag nee na ma sëñ Xaadim moom sang la, waaye sëñ Abdou Lahad, sëñ Baaxe moom doomi nijaay la. Kon sëriñ Guédé, ñu ngi ziare bu baax, di sàkku ci yiw yi wàcc ci bis bi ak ñaan yi ñu fiy def di ko defal sang bu baax bi, sëriñ Mbàkke Bousso, di ñaan Yàlla suñu borom jotale ko ci, Yàlla dolli ko ci aw ay yiwam, te sunu borom yàggal fi njaboot gi desandi gannaawam, di taxaw ab liggéeyam, liggéeyu jaamu Yàlla bu màgg ba, liggéeyu taxaakoon Cheikhul Xadim bu mat ba. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal leen fi, dolli seen wér, ba ngeen gën a mën a taxaw njaboot gi. Di sant bu baax ci it sunu bokki bopp yi nga xamante ni ni nga nu jaboot, ni nga leen jabootee, nga nu jabootee ci sunu diggante yi ñu am ak ñoom, ci mbokk gi, ci xarit gi, ñu matale ko macha Allah ci fànn yëpp. Di sant ñi ñu fi fekk ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yàgg teew bis bi, te ngëneel yi wàcc ci bis di dal ku fa dem wala di dal jaamu Yàlla, Yàlla nañ ci sunu borom boole muy ay yiw rek nag. Sunu borom am na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di sant bu baax sëriñ bi, di sàkku ñaan, bëgg nga ñaanalal ñu sunu borom defal ñu tawfeex, saxal ñu ci ak njub, te ñu nekk ay taalibe sëriñ bi rek nag, wax dëgg Yàlla.
Ba léegi wax dëgg Yàlla, macha Allah, délégation yaa ngi ñëw. Tey nag ñii ñu nemmeeku mooy Allo Dakar yi, nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla ñu am yitte lan, ñu am yëg lan, ñu bëgg seen bopp lan, waaye tamit ñu la bëgg lan, ndax ku nekk xam na ne jamono ji xat na ak ni yoon yi mel ak méttiwaay bi, waaye terewul danoo bàyyi lépp ngir ndokkale la sa bisu maam bi. Kon ñoom it ñooy ñëw def seen délégation di la siyaar si, di la ndokkale ci, di ñaan Yàlla tamit nga yàgg koo màggal ay ati at te kenn bañ a manqué. Kon dañ leen di jox rek, bu ko defee ñoom it ñu nuyoo.
Tey en tant que kóllëre sëñ Baaxe, ma ànd ak El Hadj Ndiaye, vice président Allo Dakar, DG parking tabla 40. Ñu am ay kàddu yu ni seere ci sëñ Baaxe mi, ndax biñ ko xamee yàggul lool, mais ci liggéey bi waa Allo Dakar di liggéey, def na ca liggéey bu am solo, def ko te Yàlla dongo tax ak doon doomi waa Touba. Loolu nag Yàlla na ko ci Yàlla fay ñam ko defal Xam nañ ko, waa Touba xam nañ ko, seeni waajur xam nañ ko, ndax dem ak dikk bi jafe woon na lool. La ko jàppandil ba ni dem ak dikk, moom mi loxoom bu doon 100, 50 ya moom la, 50 ya di président Macky Sall. Président Macky Sall tamit ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ndax taxaw na ca taxaw bu am solo. Ku yëg waa Touba la, ku taxawu waa Touba la ci loon xam seere ko, ndax man Benno Bokk Yaakaar APR laa musa nekk. Luy dugg ci dëkk bi lu bari yëg naa ko, xam naa ko, waaye nag dañ ñi daanu moom dajul suuf. Waaye nag yàlla na ko Yàlla fay, taxawu ko, aar ko, sàmm ko moo njabootam. Ki tax muy def muy Serigne Touba, ko ko defal mu fay la, te moom dina ko fay incha Allah. Sëñ baax mi nag ñuy seere ci moom ay kàddu, muy jëmm ju baax, jëmm ju yëg nit. Biñ ko xamee tey yàggul, mais chaque jour moo ñu mag yi at de, mais chaque jour moo ñuy nemmeeku ci lu nekk mu nekk ca su ko yëgee. Yàlla na ko Yàlla aar. Élection yi jàll tamit liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam ni man mën naa ko seere, ndax liggéey bi li ci ëpp ñoo ngi ci doon déggante, mu liggéey ci liggéey bu am solo. Waaye nag Yàlla moom mooy def lu ko soob, mais ku jàppale président Macky Sall, man moom lu ma mën a seere la, ndax wa ma sahidna illa bi ma alim naa, te man moom lu may seere dinaa ko seerewaat fële. Jàpp na ci liggéey bi liggéey bu am solo boo xam ni man jàppan naa ni sax résultat yi mënul deme nii, mais nag Yàlla moom mooy def lu ko soob. Alaaji Njaay mee di sama wëllëre woo xamante ni amul lu ma ko fayee, ndax fu ñu jëm yaakaar naa Touba sax bari na ñoo xam ne xamuñu leen bokk, ndax fu ñu xëy ñooy ànd, guddi ñooy ànd.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Bis bii nga xamante ne daje nañ fi tey jii ñun ñëpp, yàlla nañ ko teewe ay déwén déwén te kenn bañ a manqué. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, di nuyu waa kër gi, di ko commencé ci sëriñ bi di Sëriñ Gede Bousso. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal sun borom may ko wér ak kartan ak fanu gudd lool, ba lépp loo xamante ni bëgg na ko liggéeyal Sëriñ Mbàkke Bousso, sun borom may ko kartan gi mu def ko nam ko soobee. Di nuyu waa kër gépp nag, waaye di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxob Sëriñ Baaxeer Bousso mii nga xamante ni moom lañu Yàlla booleel. Moom it ñu di ko ñaanal tawfeex ak taysiir, di ko ñaanal tamit saadatu daaray ni, waaye di ko sàkkul ñaan tamit ci irham jami alwara ji nga xamante ne Sëriñ Tuubaa wax na ko ci rabbi bi maa yusrahu, muy xasida gi asju mi daaneel. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa moom lépp a mat na, ndax fàttewuñ ci lenn. Bañ na ko ba ndoorte xasida wala jeexantalu xasida danañ ci bàyyi xel bu baax ñu jullit ci Yàlla yi. Kon Yàlla nañ ko suñu borom fayal. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ba ci bis bii, ndax bis bi la bis boo xamante ni bisu waaju baax la. Ñu it ñu dëkk ci dëkk boo xamante ni dëkk buñ bàyyi xel la, doon ay ndaw di tàkkatoo di liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi ci anam yépp nag. Ñu ñëw tey fii ci Guédé ci ëttub Serigne Mbacke Bousso, ñëw fi tamit liggéeyal fi Serigne Touba, ñaq fi bu baax a baax a baax, toog tamit sëtub Serigne, tooge leeg sëtub Serigne Mbacke Bousso. Kon yaakaar naa ne sunu xel war naa dal bu baax a baax ba tax sunu xelit dal na bu baax a baax a baax. Te sëriñ bi xañ na weneenu yoon lañ ànd, muy àndinu politique, mais nag tey jii yaakaar naa toppewuñ ko politique, dañ ko toppee ngir jëmmam ja Serigne Mbacke Bousso, Toppe tamit xam ni maanaam keppaaru Sëriñ Mbàkke Bousso nga moom mii am na ci loo xamante ni Sëriñ Mbàkke Bousso rafaatal na ko, ñu bëgg a sàkku ca moomee moo war a tey ji sunu ñàkku tey ak sunu coono tey jii. Di sàkku ci sëriñ bi ci mbooloo mii nga ñaanal leen ñu bu baax a baax a baax a baax, ba nga xamante ni képp ku fay teewaat déwén na wuute ak ku fi teewaat déwén na wuute ci moom ak ren. Maanaam ku fi jóge daal, ci li ma bëgg a wax mooy na am yokkute bu baax a baax a baax a baax. Te xam nañ ni kër gi loolu am na fi, ndax kër la goo xamante ne alxuraan la, ndax yaakaar naa ni Sëñ Mbàkke Bousso kenn ku ci nekk xam na ko ci alxuraan. Te jëpp naa ne tamit képp koo xamante ne tamit ñu ngi koy santale Bousso, amul dara loo xamante leer na ko ci alxuraan. Ñun leer nañ, ndax yaakaar na Sëriñ Fàllu Bousso moom Sëriñ Abdou Xarija Bousso moo ñu jàngal alxuraan bañ xam ci liñ ci xam lépp. Kon yaakaar naa ñun lépp lu ñu wax ci diggante Bousso bi ak alxuraan xam nañ ci lu bare bare bari. Ñuy sàkku tamit ci arafi alxuraan, maska yi ak sàdda yi ak liif ya ak lépp loo xamante ni nekk na ca sumun ya ak roba ya ba ca nisif ya ba ca isib ya, loolee nga ñaanal ñu ko mu nekk ay xéewal ci mbooloo mii. Ndax kenn ku ci nekk tey jii dagg nga ay yitte yoo xamante ni jàpp naa ne bu loon koomum àdduna mën nga cee gañee lu baree baree bari, waaye dañoo fàtte lépp, bàyyi lépp. Soxna yi nekk ca naaju tàng wa, góor yi, kilifa yi, kenn noppaluwu ci, liñ man ak liñ mënul lépp na ñu jóg ngir lan ànd yow ak bis bi. Loolu kon nag ñu ci ñaanal bu baax a baax a baax, lépp nekk ay ngëneel ba xam te buñ del seeti fii daal, lépp loo xamante ni sëriñ bi bëgg na ko ci wala ak njabootam, ñun ñu mën a def lépp. Loolu sàkk nañ ko ci bis bi te ñu ngi la koy dis bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des nag mooy li nga xamante ne moom la ñaan nag muy ànd politique. Ñun duñ ci gone, duñ ci gan, te yàgg nañ ci lool, te yaakaar naa ni xam nañ ci lu baree baree bari. Waaye gis nañ tamit nga taxawee ci taxawin woo xamante ni jafe na lool ci leader, ab leader politique. Ndax ci sama mbokki Allo Dakar yi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Mu mel ni secteur la boo xam ne compliqué woon na ci diggante état du Sénégal ak ñoom, waaye yaakaar naa ni la leen ca réeroon bañ toogee ak yow lu baree bare gindeeku nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu rek point la boo xamante ne marqué ko, boo xamante ne jafe woon nañu baree baree bari. Bi loolu jàllee tamit, gis nañ fi tamit ay garage ci taxi, gis fi ñoo xamante ne Yàlla dogal ay bàyyi peel, kenn ku ci nekk def nga la nga man tout le muy bañ gën a bàyyi xel président de la République. Élection yi nga xamante ne Yàlla dogal na génn nañ ko tamit, ñun xam nañ zone 7 bi ak boulevard Tindo ak Tindodi ak Ali ak li ko war, xam nañ taux bi ñu daan fa am, waaye bi nga ñëwee ci li nga ci dolli xam nañ ko bu baax a baax a baax. Kon loolu tamit bëgg nañ président de la République bi dégg ko, xam ko te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, xam ne bu ñu daan am 13 te bu ñu demee am 23, grâce Serigne Bakher Bousso la. Kon loolu ñu ngi ci sàkkuwaat, kon ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax te jàppale ko bu baax a baax a baax. Te li nga xamante ne ñu ngi koy def la ay leader, moom mi yayoo na ko bu baax, donte laaj ko yayoo na ko. Ndax li tax mooy ñim nekkal ci biir këram, bu lee département Mbacké ñoo fi man, ñoo fi ëpp base politique, yaakaar naa ni bàyyi nañ leen ci xel bu baax a baax a baax. Te it la leen ca war xam nañ ko, te heure bu ci nekk dañ cay nekk. Kon daal sunuy kàddu foofu lañ koy yemale. Ndegam nag ñun ñoo yoroon wàllu communication bi, ñu ngi sant tamit presse bu baax a baax a baax, ndax gis nañ seen taxawaay. Lépp loo xamante ne xalaat nañ ko, ñoom dañ ñu cay dolli, gën ñu caa sawar bu baax a baax. Ñoom it nag ñu ngi sàkku ñaan leen bu baax a baax ba déwén, bu déwénee bu ñu ñëw fii kenn ko ci yor ay rajo ak télé, xam naa loolu moo leen di neex. Kon loolu tamit ñu ngi leen koy ñaanal bu baax, di leen ko fasaaleel ci bis bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Di wax rek ni suñuy wax mën na cee bañ a gudd, ndax yaakaar naa li ñu waroon a wax lépp Issa Sarr mi kii ni wax na ko, Abdou Lahad Diop wax na ko, ndax cant rek moo tax ñuy jël kàddu di wax. Sëñ bi, kàddu yi nga xam si ne maa ngi koy yëkkati, nga xam si ne engagé woon na, engagé na képp koo xam si ne toog nga fii, ndax du samay kàddu yi bopp, kàddu yi ak kàddu yi cant la goo xam ne ay nit lañ ñoo xam si ne dañoo dëkk ñenn ñi ci biir Gédé gi, ñi dëkk Baxdaad, ñi dëkk Suro, ñi dëkk Alié, ñi dëkk Daara Xuddoos, ñu ñëw ñi ci bis bi nga xamante ne si ne bisu Sëriñ Mbàkke Buso la. Ku ne xam ne ku ci feeñ, jàpp naa ne dutoo làqu ba faw. Moo tax nag bi nga xamante ne si ne màggal gi jub si na, yow mi nga xamante ne si ne Yàlla dogal na ngay sëtub Sëriñ Mbàkke Buso, nga woo leen, di leen laaj seen xalaat, di leen wax it ñu ñëw jàpp ci màggal gi. Ñu wax ni kat ñoom ñoo la amel ak cant guñ la wax goo xam si ne dañ la ko war a sant, ndax lu baax képp ku la ci woo, kooku kat moo la bëggal aw yiw. Ca gis nañ lépp loo nekk dang ñu ci woo, ca lépp loo xam si ne yaa ngi koy def, bala nga ko def sax dang ñu ci laaj sunu xalaat, ca Ñun ñu xeebu ñi boole ko xamuñu dara, nga xam loolu, waaye danga ñoo bëgg a soññ, ndax ni gone su fekkee ne booy def dara yónni ko wala nga laaj ko, kooku su xamul sax bu yàggee day xam. Kon cant, ay kàddu cant laa lay jotle goo xam si ne mi ngi jógee ci xol, war a tàbbi ci xol, ndax wax bu jógee ci xol, ci xol rek la war a tàbbi. Am ko ca xamoo ko nag, ñàkk ko ca xam ko da koy gën, waaye ndokk Buso ñun biñ ko amee ba pare ca xam ko. Kon ñun xam nañ liñ am, duñ ko sàggane mukk nag. Kon li ñu waxoon ne ndokk kaar, ndokk biñ ko xamee, waaye kaar bala cee cat a dugg. Ndax depuis bi ñu ànd ak yow ba nëgë ne gis nañ ne fi nekk tey saa suñ xëyee day yokk, ndax li ñuy wax ne Serigne Touba tayam day gàccal démbam. Kon dafa mel ni loolu kat gis xeeñtu nañ ko ci sa kër gi, ndax ku ne xam na ne boo ñëwee fi da nga gis yar, boo ñëwee fi di nga gis diine, boo ñëwee fi di nga gis islam. Kon yaakaar naa ne loolu bokk na ci li nga xam si ne ñu ngi koy sàkku ci yow. Beneen côté bi nga xam si ne Abdoulaye Diop tudd na ko, muy liggéey boo xam si ne dañ ko war a liggéey fii ci Touba, jaarale ko ci président. Ku ne xam président liggéey bi muy liggéey Touba, ndax li ñu wax mooy président yi fi jaar yëpp, li président Macky Sall def Touba, benn président defu ko fi. Ca loolu suñ ko waxee nga dégg ko, soo xoolee di nga ko gis, soo lambee di nga ko daj. Kon jàpp naa ne du loo xam si ne sax dañ koy wax rek nit ñi di ko door a gëm. Kon nag loolu bokk na ci li nga xam si ne ñun tamit moo ñu motivé ba ñu engagé wu di ànd ak président di ko jàppale. Te xam na ne képp ko lebal Serigne Touba kat ay taalibeem ñoo war a fay. Te ñun dañoo bëgg di dund di doon taalibe Serigne Touba, suñu faatu di doon taalibe Serigne Touba, suñuy dekk di doon taalibe Serigne Touba. Kon nag fépp fu ñu xamee ne kat buñ fa xeeñcoo danañ fa gis lu xeetoog Serigne Touba, foofa dañ fay daw jëm. Dafa mel ni fii nag biñ fi dawee ñëw loolu lañ fa fekk, ñu fas yéene fee toog, fas yéene yàgg ak yow, ànd koog yow ba màggal yeneen yu ñëw fekk ñu fi. Ca bu ñëwee liggéey boo xamante ne si ne def nañ ko, Yàlla nañ mën a defaat bu ko raw, ba lépp loo xam si ne sax ñu ngi koy def ci kër gi, muy wàllu lekk wala wàllu naan, ñu sasoo ko, ndax jàpp naa ne ki ñu koy defal jar na ko. Ca yow mi nga xam si ne ci yow lañ jaare nga doon sunu bunt, jar nga ko. Ca jàpp naa ne soo ko ñaanee loolu am. Kon ñi ngi sàkku ci bis bu tedd bii nga xam si ne mooy bisu xasida, di bisu alxuraan, di bisu borom diine. Kon ñu ngi lay ci ñaan nga ñaanal ñu yokkute ba faw, ànd gi nga xam si ne Yàlla dogal na ñu engagé wu ànd ak yow, sunu borom téyel ñu ko ba ñu yóbbu ko fii ñu ko bëgg a yeggale. Ndax liñ ci bëgg rek mooy bokk fuñ jóge, bokk fuñ jëm. Képp koo xam si ne nag bokk leen aw yoon, bokk leen ab dëkk, mën ngeen a bañ a bokk yoon.
Kàddu cant ak ngërëm lu yaatu tibb ko ci sama xol itam, man mii gëm dana tàbbi ci seeni xol, ndax man maa war a sant, maa war a bég, maa war a gën a am yaakaar, maa war a gën a nekk ci yoon wi. Ndax ànd yombut, waaye ànd ak ku mel ni yéen yombut, ndax niti qualité ngeen, niti kàddu ngeen, nit ñu dëggu ngeen, muy góor ñi muy jigéen ñi. Biñ dalee ànd ba léegi gisaguma lenn loo xam ne xebet naa ko, te loolu itam dëgg lu dëggu la ci man, lu ma yëg la, lu ma gis la, lu ma jàpp la. Kon man maa sant bu baax soxna si, ñu ngi sant bu baax Mbàkke. Jotaay bi guddaay bi yàgg na, waaye ñu ngi koy jégalu ñëpp. Waaye mënuñoo wax lu ëpp cant, mënuñoo jëf tamit lu ëpp cant. Suñu xol sedd na, lii suñu yaakaar daal ci suñu àddina ak suñu alaxira, Yàlla na ko suñu borom dëggal ci barkeb guddi gi. Lépp lu fi jafe-jafe wala coona suñu doxalinu àddina, Yàlla na ko Yàlla soppi mu doon bànneex ak mbégte ak teraanga. Ba déwén bu ñu koy fekkewaat, incha allahu rabbi, mu ànd ak ay xéewal ak yokkute yu kawe suñu jort. Li ñu yéene ci liggéey bi ñu ànd di ko def itam, muy di ko defal président de la République ci département bi wala ci biir commune bi, ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala dañu ci yokk kàttan, dañu ci yokk xam-xam, dañu ci yokk xereñ, waaye dañu ci yokk ndam. Dañu ànd ko te fekk ko te tal lépp barke Seexul Xadim. Yàlla nañu Yàlla jàppale ba jàppaleel boppam. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Allo Dakar itam kenn demul ñu des. Bi ala suñu El Hadji Ndiaye mi vice président bi, macha allah, seen taxawaay démb ba barki démb ba tey ji, loolu lépp rafet na. Seen engagement ci côté président de la République, loolu xëy na am na fu ñu jaar ak moom ba tax ñu jël engagement boobu, waaye dara teñu ci. Fu ma toll maa ngi jokkoo ak ñoom, ñu ngi waxtaan, ñu ngi sottante ay xalaat. Ñu am ay xalaat lañ tamit ci lu ñu gañal président de la République département bi, ñu am ay xalaat lañ. Waaye nag loolu moom des na, liggéey bi moom day soog a tàmbali rek. Nañ ñaan Yàlla barkeel ñu ci daal lu koy suñ jot. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant tamit comme ni ko sëñ Lahad waxee, presse bi yëpp ñu ngi leen sant. Macha allah, kenn amu seen fay ndax lépp ñoom la. Jërë ngeen jëf, sant naa bu baax. Lu ci gàtt rek ci man la, waaye sama yéene ëpp na loolu. Waaw, jërë ngeen jëf, jërëjëf, macha allah.